Dal leen ak jàmm mbokk internet yu Info 24 TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci Thione Bikit, mu nekk ab tiktoker bu siiw boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci réewum Sénégal. Moom mi nag ba ñu sukkandikoo ci ay xibaar yoo xamante ni nag jot nañ ko, dañu ko jàpp. Waaye it la tax ñu jàpp ko, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ñoo ngi xamal ne nag ñetti teere yoo xamante ni ñaar yi nag Thiès la nekk, benn bi nekk Touba. Waaye it moom mi di Thione Bikit da ko jaayoon, koppar bi nag toll ci 15 million. Waaye it teere yooyu buñ sukkandikoo ci ay xibaar nekku teere yoo xamante ni moom mi di Thione Bikit daal moo ko moom, waaye it dañu ko jaayoon ba noppi borom pharmacie nag daal di koy porte plainte. Ba tax na nag moom mi di Thione Bikit dañu ko jàpp jamono ji, mu nekk loo xamante ni nag ñu bëri daal ñoo ngi koy yëy yàbbi. Tiktokeur bu siiw bi mu nekk koo xamante ni daal ràññee nañ ko ci réewum Sénégal. Ba tey dañuy àddu rek wax ci leneen loo xamante ni nag ñu bëri ci Sénégal yi ñoo ngi koy yëy yàbbi. Benn waay bu wuyoo ci turu Fàllu, moom mi nag gannaaw ba ñu ko jiñee viol, mu nekk loo xamante ni nag nekk na lu doy waar. Waaye it gannaaw ba ñu ko daanee 15 at yoo xamante ni moom mi da ko war a tëdd, mu nekk loo xamante ni nag ñu bëri ci Sénégal yi nag ñoo ngi koy àddu ne daal li nga xamante ni daal teg nañ ko ko nekku dëgg benn yoon. Ay tuuma yoo xamante ni nag moom mi di Fàllu teg nañ ko ci ndoddam, mu nekk loo xamante ni nag foo dugg ci internet bi, rawatina nag ci TikTok bi, ñu bëri ci Sénégal yi daal ñu ngi koy addu, waaye it di ko naqarlu ne daal kii di Fàllu daal dañu ko war a taxaw. Waaye it gannaaw ba ñu ko tuumaalee ne daal dafa violé benn jigéen boo xamante ni nag ñoom ñaar ñoo dëkk, mu nekk loo xamante ni nag moom mi di Fàllu tëj nañ ko jamono ji nga xamante ni moom la ñuy wax yéen ba daan ko 15 at yoo xamante ni moom mii di Fàllu da ko war a tëdd. Mu nekk loo xamante ni daal ñu bëri Sénégal daal ñaawlu nañ ko ba fa ñaawlu yow ne daal kii di Fàllu daal dañu ko war a taxawu.